Football, on commande du football, on vit le football pour ces moments-là, peu importe l'équipe, c'est le football qui triomphe. Et ce soir, on est des privilégiés.
Le troisième but! Ils l'ont fait! Ils l'ont fait!
Incroyable.
Salaamaaleykum mbokki internet yi fii ci Foot Sport TV, tey mercredi 10 août 2022, fii ci Foot Sport TV di ñaan képp kuy gan ci page bi nga abonné, bës li nga xam moo di cloche bi, nga xam ne lépp lu ñu dugal di nga bokk suñu njëkk a jot. Tey wàllum information dañ koy doore fële ca France, ngi mooy Abdoulaye Habib Diallo, doomu Sénégal la nekk fële ca Strasbourg. Équipe bi nekk fële ci Italie mooy Salernitana da ko bëgg daal, def na offre bu toll ci 11 millions d'euros pour jënd ki nga xam mooy doomu Sénégal bi ko fële mu doxal. Jubóo nag dina am ci diggante Strasbourg ak équipe bi nga xam ne moo di Salernitana. Ba tey fële ca France officiel nag ki nga xam ne mooy Alexandre, doomu Chili bi nii léegi signé équipe bi nga xam ne moo di Marseille, un an la jot a signé ak un an boo xam ne su ko neexee da koy fool fële ca Marseille. Kon léegi leer na mooy Alexandre léegi joueur Marseille la. Ba tey fële ca Angleterre lañ jëm, ki ngi mooy Tanguy Ndombele, doomu France nekk fële ca Tottenham. Am na ñaari équipe yi ko bëgg, ku si mel ne Villarreal ak équipe bi xam mooy Napoli. Waxtaan waa gën a jëm kanam bu baax a baax diggante Napoli ak Tottenham ak diggante ñaari équipe yi muy Napoli ak Villarreal, su ki xam mooy di Tanguy Ndombele. Ba tey fële ca Espagne, ci nga gis ni mooy Gérard Piqué, moom dafa bëgg waa nga xam moo di dafa bëgg a suyee fële ci Barça, muy gratuitement la bëgg a suyee quoi, 200 yi fa desee. Mais loolu du yomb daal, ndax waa Liga bi dañ koy tere quoi, ndax képp xam ne da ngay siite fa ci Liga bi rek da nga war a am quoi salaire quoi. Moo tax loolu du yomb si Gérard Piqué. Ba tey fële ca West Ham, seen milieu bi Nicolas Vlasic nekkoon fële ca West Ham, am na accord ak bi Torino pour dem fële ca Torino, muy Nicolas Vlasic. Ba tey fële ca Rennes, kii mooy Guirassy, attaquant pour nekk fële ca Stade Rennais, équipe bi xam moo di Everton da ko bëgg. Waxtaan waa ngi avancé bu baax a baax diggante Everton ak équipe bi di Stade Rennais. Ba tey fële ca AS Roma, José Mourinho mooy tàggat tànk la ko wax, mu ne gàntal na ki nga xam ne moo di Tottenham li ñu bëggoon, muy ki nga xam ne mooy Zaniolo. Tottenham la ko bëggoon nag ba def offre, mais nag waa Roma dañoo lànk ne duñ ko jaay parce que dañoo bëgg kër gi nga xam moo di Champions soo bi ñu dëgmal duñ jaay ki nga xam moo di Zaniolo. Ba tey Italie duñu fa génn, ki ngi mooy Fikayo Tomori, doomu Angal nekk fële ca Milan AC, moom yokk na xam moo di contrat moo lu toll ci 5 at, muy Fikayo Tomori. Juboo am nañ ci lépp daal. Kon fan yi ñu dëgmal ni dina xaar ne contrat bi taq fële ca Milan. Ba tey fële ca Arsenal, li ne bàyyi ki ngi mooy Pablo Ma, doomu Brésil la nekk fële ca Arsenal. Léegi dina jóge Arsenal dem équipe bi Monza nekk fële Italie, lu toll ci 5 millions d'euros, ki xam ne moo di Pablo Mari. Ba tey fële ca Manchester City, ki mooy Sergio Gomez nekk fële ca Anderlecht, City jëm na ko toll ci 15 millions d'euros, mooy défense latéral bu mën la muy def, doomu kii la Ukraine. Ba tey fële ca Leicester, ki nga mooy Vardy, waxtaan waa ngi gën kanam bu baax ba diggante Vardy ak Leicester pour mu yokk li nga xam moo di contrat am ba 2024. Waxtaan bi mu ngi jëm kanam bu baax a baax diggante Leicester ak Vardy. Sama gars yi, li ma ko information, ñaan leen kenn ak jàmm ba ci kanam tuuti ak beneen vidéo, incha Allah.
Koso ñoo ngi lay jaajëfal. Kon xibaar yi foofu lañ koy tëjee ba benn yoon, incha Allah. Benn code 50 ngi noonu mag samedi la. Yéen ñi laaj coupon, see leen ko, coupon bu baax la.